Radio, le réalisateur de la télé.
Waaw, mooy Chimère Diop.
Chimère Diop, le grand réalisateur.
Ku yàgg.
May ma tribune rek ñu commencé ci revue des titres yi. Waaw, xam nga nag dinaa ci ñëw ak Source A. Macky Sall ni ki démb, xam ngeen taasu boobu naan guddi tey, guddi tey benn jeeg du nelaw, nelawee sax.
Nelawee sax.
Ok, merci beaucoup. Source A nee na démb bëccëgu Macky neexul, mais nag tribune yéen a kaay lañ koy doore. Nee na li tax mu jàpp ne neex na mooy Union africaine ca majorité am cautionné nañ candidature bi. Nee na Union africaine, 54 pays ñoo ko composé, 54 réew, waaye 34 yëpp nee nañu Sall demal mbootaayu xeeti nga jiite, ndax jox nañ la sunu kàddu, jox nañ la sunu baat. Waaye 13 réew nag ñoom ñoo ni Macky Sall fi mu toll nii nag pareegunu ngir jàppale la, opposé wu ci. Am na juróom benn yoo xam ne dañoo ñaan délai. Waaw, bu njëkkoon da nga daan dem rek ci labat mun la may ma xalaat, naa la indi sa réponse. Fii lañ toll ak Union africaine ak juróom benn réew yoo xam ne may ma xalaat lan toll ak Macky Sall. Babacar Ba, Forum du Justiciable, ñëw na ci tribune yéenekaay, daal dina Sénégal la tax jàppale, parce que Sénégal démb ci note officielle xamle na ni yëgul, tinul te boolewuñ ko ci candidature bi. Loolee nga xam ne Sénégal waaye na ko ne keccet ko ca. Babacar Ba, Forum du Justiciable, ma ngi koy naqarlu bu baax a baax. Jàpp Adama Adouche Fall yi nag mi ngi bëgg a bari. Ki nga xam ne mooy Alioune Tine wax na ci, daanaka ni rek may leen ko jàmm. Daanaka rek loolu la wax. Waaye tribune yéen kaay ñëwaat na ci Babacar Mbaye Ngaraaf mi nga xam ne xamle na ni dañoo ronqe salaire ci ñi nga xam ne ay jàngalekat lan yoo xam ne dañoo tëdd feebar, waaye yu jigéen yoo xam ne dañoo nekk fi mu toll nii ci congé de maternité. Waajtaayu 4 avril ci diwaanu Thiès, nga xam ni it moom moo di Semga Omar Wade ca diwaanu Thiès, nee na armée bi mi ngi fas yéene relever défi ci wàllu organisation bu am solo, défilé boo xam ne bu mucc ayib war nañ koo am ca la nga xam ni it moom moo di ca diwaanu Thiès, ci li nga xam ni it moom moo di 4 avril bi nga xam ne benn dëkk ñaari gaar benn aéroport lañ ko jagleel. Chimère, ñu dem.
Une première. Ma ne une première ñu defee ko Thiès.
Une première, waaw.
Sénégal, Dakar lañ ko
Dakar, waaw. Première fois ñu génne ko.
Pour armée bi waa génn Dakar.
C'est très bien ça, c'est bien.
Baax na ci nag ñuy décentraliser di yóbbu mbir yi, waaw.
Année prochaine ñu yóbbu ko beneen dëkk.
Beneen région.
Beneen région.
Ku ci nekk ñam, waaw.
Mais régional bi, défilé régional bi moom Guédiawaye moo koy
Moo koy
Moo koy Parce que gis naa démb maire bi Ahmed Aïdara mu posté ko, xam le ni moom moo koy dalal.
région bu Dakar. Les préparatifs, gars yi ñu ngi préparé bu Département bu nekk.
Ñu ngi koy waajal.
Pikine moom ñu ngi préparé retrait du flambeau le 3. Ñaari circuit la ñu am, benn boo xam ne cité Lobatt Fall lay jóge dem ba stade Alassane Djigo, beneen circuit boo xam ne mu ngi jóge IA bu Pikine côté camp militaire bi ñëw ba stade Alassane Djigo. Guddi gi y a des activités culturelles. Non, ils sont en train de bien préparer.
Pikine ak Guédiawaye dina neex ko, dina xumb. 4 avril bi.
Massar yëpp ak Rufisque ak Dakar yëpp.